Léegi après affaire yi. Avant son yi nii. Après am na yenn micro yu cool yi. Dañ koy def ci rek. Mais benn instant xam nga micro bi. Son da la jox son bi nga bëgg trop. Mais Yàlla baax na.
D'accord.
Après su gën a avancé, dañuy xool benn boy bu lay topp rek nga def nga téye sa micro.
Ah. D'accord. Ndeysaan, Caatu Ngéwël dugg na. Préparation mystique baa ngoog. Caatu Ngéwël mooy borom bando bi. Boy Diop 2 moo ngi ci biir géew bi.
Jërëjëf. Léegi nag agsi nañu ci cappaandaw gi. Di sant bu baax Fallou Ndiaye. Bu tëggee mu neex, bu tëggee amateur yi kontaan, bu tëggee ak lu làmb ñëpp ku ne dina gis sa bopp ci bés bi. Kon gàcce ngalaama Fallou Ndiaye, wàccoo nga ak amateur yi. Fallou Ndiaye, yal na la Yàlla gën di jàppale. Li nga bëgg ci làmb ji yaa ko xam, yal na ko Yàlla defal ci barke sa turandoo Alaaji Fallu Mbàkke. Léegi nag wuré wa dem na.
Il est 20h30 minutes ici à l'arène nationale, diggante Caatu Waalo, Caatu Ngewel ak Boy Diop 2. Caatu Ngewel moo takk bopp bi, moo takk bando bu weex bi, moo ñu wan ginnaaw. Boy Diop 2 sànni na ku, dooraat na beneen ku, dooraat na, ñu ngi doorante, ñu ngi doorante, far na ko, mbot ma, mbot ma, mbot ma, daan na ko. Oh là là, lu xew, lu xew, lu xew, lu xew? Boy Diop 2 daan na ko, Boy Diop 2 daan na ko, da ko door mbot. C'est du jamais vu.
VAR fii amoon njëriñ tey jii.
Waaw.
Diop doo Mamadi.
Ah.
Ñëpp xamoon ne VAR dafa waroon taxaw tey jii.
Dëgg la.
Waaye arbitre lu ko neex la def, waaye dinañ dem ñu yoon may ñu dem ah.
Ah.
Yow def nañ li war a def.
Thiatou Yoff kii. Thiatou Yoff looy wax? Thiatou Yoff loo gis? Thiatou Yoff ngi takk téere yi. Thiatou Yoff nee na bàyyi la lamb. Oh là là. Boy Diop 2. Boy Diop 2. Eh Boy Diop 2, waxal ak man. Eh Boy Diop 2 sa xarit la. Boy Diop 2, nuyu naa la, waxal ak man ngir Yàlla.